Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay.
Waaye ñu nuyu sunu xalifa, sunu wayjuru bopp, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Léegoo-léeg dafay am ci jamono nga mujjee pusa bi mu réer, waaye njabootu suñu maam Ali, mention spéciale, moo xam góor la wala jigéen. E nag ma wax ne jigéen ñi, yal na Yàlla fay leen. Fan yii yëpp amu leen jàmm ci lu ngeen di xool ci ay sañse, ci lu ngeen di cotiser ay xaalis pour bernde yi, togg togg yi jiitu ci tànk. Te léegi sama soppe bi bu jëlee micro bi, yéenay gën a baagante di joxe sarax. Moo tax loo ci gis, kër goo dem nga ne ani bàyyi borom kër ga, ne la gaañu woon na daaw, waaye nag yaayu borom kër ga ñu ne la mu ngi fi woon léegi de, xoolal na leen sarax yi ngeen di saraxe ci tànk yi moo leen ko may. Yal na Yàlla. Mu mbokk góor ñi ñoom man nañ yéex a ñëw, tey bu ñëwee du ñëw ci tànk ci table. Léegoo léeg sax ñu nelaw, waaye yéen jigéen ñi fa tabarakallahu. Waaw, atum ren nii nag at mu ala daw mel, ku ci ëpp loo joxe ci tànk bi, sa fan gën a gudd, sa njaboot gën a barkeel ci barke Seydi El Hadji Omar Ndaw, incha Allah. Ñu gàttal rek ndax temps bi dem na ba noppi. Jox kàddu sunu waajur mu ubbi ci kàddu yu gàtt, ñu delloo mbir mi ñi ko moom, ndax Jalaaluddin jaar na fi ci ngoon, tabaarakallahu, dem na ba mbir yi bëgg a jàll. Ba tax na mu des guddi gi, te borom guddi gi teew na, du lu def rek lu doon jox ko guddi moo ko moom. Kon Baye Modou, incha Allah ñu jox la kàddu nga ubbi jotaay bi, ñu delloo nag mbir yi seen borom, incha Allah. Sunu bàyyi li man defe naa yegg seegul. Ok.
Bismillah. Asalaamaaleykum mbooloo mi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Yow sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, yow ak délégation bi nga àndal, bàyyi ko ca Daaru Salaam. Jottali nuyoo sang bi Seydina Basir ak Seydina Habib, Seydina Murtada ak soxna ya. Wax ji nag du gudd.
Sunu waajur nee na wax ji du gudd. Nee li tax wax ji du gudd.
Comme ni nga ko waxee léegi, yow, guddi gi mu ngi dem.
Mu ne comme ni ñu ko introduire léegi rek, wax ne guddi gi mu ngi dem. Mu ni loolu moo tax wax ji du gudd. Mu ne li ñu fi dajale, mu ne loolu lenn rekk la, mooy sant Yàlla, waaye sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag sant sunu maam ju baax ji muy Seydina Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne ci biir cant gi nag, ki nga xam ne moo ko sos Nekk seen waajur, waaye mu nekk maam ci ñun.
Kooku moo sos cant.
Ne cant googu kooku moo ko sos.
La taxoon mu sos ko.
Mu ne la taxoon nit mu sos ko.
Képp ku fekkee tey.
Képp koo xam ne du ñam nga ci tey.
Ak démb.
Am loo dund ci démb.
Incha Allahu rabbi ak suba.
Te incha Allah ñu ni sir nga dundaat suba.
Xam nga cant gi.
Di nga xam cant gi lu ko war.
Loolu.
Mu ne loolu yi.
Dañ cee bëgg mos tuuti rek.
Dafa am rek as lëf luñ ci bëgg a jox. Mu ne ndax.
Sëriñ bi def naa.
Mu ne Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Diggante ma ak góor gi.
Mu ne digganteem ak seen waajur di suñu maam.
Wax nañ ko fi, waxaat ko fi.
Muy Baye Ali Ndiaye wax nañ ko fi, waaye waxaat nañu ko fi.
Waaye jàmm du doy.
Mu ne waaye jàmm nag du doy.
Lu neex du doy.
Waaye itam nag lu neex du doy. Mu ne ndax loolu.
Seen diggante ñoom ñaar.
La nga xam ne mooy jaar-jaar bi am seen diggante ñoom ñaar. Ne loolu moom macha Allah rek la ñu ci wax. Ne waaw waaw.
Ndax.
Mu ne ndax.
Fi ñuy jëlee.
Fi nga xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw seen maam, fi mu jëlee seen waajur di suñu maam.
Loolu faw.
Mu ne mënul ñàkk mukk jamono bu ne rek ñu bamtu ko.
Ñu bamtu ko, lii rek moo mën a am.
Mu ne lii rek moo mën a am, ndax fi mu leen jëlee sori na, waaye fi mu leen andi tëdd na.
Li ñu defal.
Mu ne li ñu seen maam defal.
Liñ ci mën.
Mu ne loolu nag liñ ci mën. Muy ak tuut.
Sant sëriñ.
Loolu ak cant la nag jëmee ci moom.
Bu la defalee.
Mu ne wolof dafa wax ne nit ki bu la defalee mbaax. Mu ne nit ki dafay wax ne nit ki bu la defalee mbaax.
Sa sëriñ.
Waaye rawatina koo xam ne nag sa wasila la, sa sëriñ.
Sëriñ.
Mu ne sa sëriñ.
Mooy defar sa àddina.
Moom mooy defar sa àddina. Waaye itam mooy defar sa laaxira.
Looloo tax ñu di ko sant.
Mu ne nag xam ci diggante bi li fi dox. Loolu moo waral ñuy tagg Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne sëriñ bi.
Ñu ngi lay dalal.
Bàyyi neen nañ mu ngi lay dalal jàmm.
Bés boo fi toog taxawee.
Mu ne bis boo fi taxawee.
Sëñ Seex.
Yaag Sëriñ Cheikh.
Da ngeen wax loo xam ne.
Di ngeen wax loo xam ne.
Waxu ñi nekk ci dëkk bi tiim ngeen tiim leen.
Mu ne waxul sax ñi teew ci jotaay bi wala ci dëkk bi ngeen tiim leen.
Bu fépp fu rajo bay àgg.
Waaye liwul ci dëkk bi fépp fu rajo bi àgg.
Kenn dootul nelaw.
Mu ne bët jeexal na nelaw ndax la ñuy dégg mooy neex.
Amul benn werante.
Mu ne amul benn werante incha Allah.
Kon bismillah.
Mu ne kon boog tant bi sa tant.
Bismillah.
Bismillah.
Yëf yaa ngi noonu.
Yëf yaa ngi noonu.
Yaag Seex.
Yaag Cheikh. Doxal leen, yëf yaa ngi noonu. Tabaarakallah, alhamdulillah. Jërëjëf. Tabaarakallah. Bàyyi nee na fi leen seen maam jëlee ak fi mu leen andi wute na. Te ki ko man yomb. Ñu ngi jéggalu. Su ko defee, nu fexe rek jottali micro bi, parce que li ñuy xaar du man, du keneen, ñoom rek la. Du dëgg. Nit ki nag boo xamee ne xaaruñu la, boo guddalee rek dox. Kon sëriñ bi, bismillah.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.